Bismillah, 7 maris, 7 fan ci weer biir yi, 6 Saabaan 1442 hijriya, 20 mars 2021 miladiya, gaawu 6 fan ci weeru ndeyi koor atum 1442 atum gàddaay gi, 20 fan ci weeru mars. Fajar ñi ngi koy julli ci heure Touba 5h57, jant bi mi ngi génn 7h13. Tisbaar ñi ngi koy julli 13h42, takkusaan ñi ngi koy julli 16h42, timis ñi ngi koy julli 19h20, gee ñi ngi koy julli 20h31. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi. Wa fi sunan Ibni Maaja an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: man laayaqa al asala salaasa gadawatin kulla shahr lam yusibhu azimun min al bala. Mu ne jële nañ ci téere Ibnu Maaja, ci xadisam yi mu génne te ñu soloo ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne képp koo xam ne mos nga ba lem ñetti suba, mooy ñetti bis ci weer wu ne, bépp balaa ci balaa yu mag yi du la dal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.